لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na ñaari doom yu góor, Alqaasim ak Abdullah, ci bi ñuy nekk xale. Muy lu metti ci koo xam ne danga teel a doon ab jirim. Mu mel ni ba tey ci natt yooyu Yàlla mu ngi ci waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muñ ak ci xam xat-xat yi nga xam ne néew di doole yi moom la ñuy dund, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ca tolloo mu mën a wattu, mën a yërëm néew di doole yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur bi ko nit ñi jox di ko ko woowe mooy Al Amin, di ku wóor ki. Yaay Xadija dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne la ñépp la xajool, kuy taxawu néew di doole yi la, ku mën a teral gan, waaye koo xam ne la itam xeexal dëgg mbokk yi jaral na ko ñàkk bakkan. Subhanallah, seede bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mu ngi toll ci 35 at, di koo xam ne wéet gi muy wéet di xalaat ci àddina, ci nit ñi ak ci li ko wër, àgg na foo xam ne ngir mu defee ko ni mu ko bëggee, day génn dëkk bi dem foo xam ne nit nekku fa. Xunt wi ñuy woowee xaaru Xiraa nekk ci montagne Jabalu Nuur, digganteem ak Makka 4 kilomètre la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, xaaru Xiraa mooy bërëb bi nga xam ne fa la daan wéet ak boppam, rawatina jamonoy weeru koor, di xalaat ci màggaayu borom bi subhaanahu wa taala, jaare ko ci xalaat ci li mu bind ak ci li ko wër. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko lu tolloog 3 at. 6 weer lu jiitu Yàlla di wàccee waxyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ay màndarga yoo xam ne dañoo feeñ ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màndarga yuy wane ne am na liggéey bu Yàlla waajal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waxtu wi agsi na. Bokk na ci màndarga yooyu doj wu nekk ci Makka woo xam ne saa su ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombee, mu nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Bokk na ca itam gént yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gént, te amu ci benn gént bu muy gént lu dul Yàlla won na ko ko mu teg ci ay bëtam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ci 40 at, mbokk yi, ci la soob borom bi subhaanahu wa taala mu yónni ci moom kilifay malaaka yi di Jibril alayhi salaam, mu andil ko Alquraanul Karim. Xew-xew boobu mu ngi am ci weeru koor, ci guddik Laylatul Qadr. Yaay Aïcha radiallahu anha dafay nettali, nee na Jibril alayhi salaam dafa feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xunt mi, ne ko: "Iqra, jàngal." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: "Mënumaa jàng." Nee na Jibril alayhi salaam poñe ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg ci mënatu la noyyi, mu bàyyi ko, dellu ne ko: "Iqra, jàngal." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontuwaat ko ne ko: "Mënumaa jàng." Jibril alayhi salaam jaaraat ak moom fa mu jaaroon, delluwaat ne ko: "Jàngal, iqra." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontuwaat ko la mu ko tontu woon ba muy ñetti yoon. Ci la ko Jibril alayhi salaam wax ne ko: "Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram." Jàngal ci sa turu boroom mi bind, bind nit ci lumb, jàngal, sa boroomay aji tedd ji. Yàlla na Yàlla yombal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xalaat ci màggaayu Yàlla ak ci màggaayu li mu sàkk. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi, di leen dig daje ci beneen jotaay, insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا.
لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.